Yo les gars, j'espère que yéen a si jàmm. Moi tamit si jàmm. Bon, avant di dañuy wax ngeen abonné ci chaîne bi ak ngeen partagé, dana yokk la chaîne bi, dinañ gën a encouragé, dinañ def ay voilà des vidéos. Te en fait dinañ indi benn script bu bees en projet bu bees, maam benn script boo xam ne maam dafa gën a facilité yeneen script yi nga xam te nga jël fee ñu mu installé, jël fee ñëw indi fii. Moom boo dafa boole lépp quoi. En fait dafa boole script yu bare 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 ci biir, ku mel ne voile bi, mois bi, ay sas trop bi, xam nga taxi bi, job yi bari quoi. Léegi nag dañoo ne ngeen ko installé. Après ngeen da ngeen ubbi seen bi ngeen ñëw ci installé ko, yomb na, c'est très facile. En fait dañuy attendre, dama bëgg lancer benn projet boo xam ne muy wan léegi script yi man xam ne maa ngi koy installé nice, di leen wan léegi nag ngeen def installé ko ci en wolof quoi, di wax nag ngeen def installé ko boo xam ne doo leen ci karaas, doo leen ci bari. Après dinaa wan sax nag ngeen ñu ko installé wat noonu di bari sax ci. Voilà, mi ngi nii. Léegi dañuy ñëw ñi di léegi ñu installé, da ngay xëcc nii utiliser bàyyi, xam nga mu installé wu, ñu ko def ko installé pare xëccaat bi. Su nekk boo leen xëccee ñuy def nii, ah ngeen xëcc ñuy def nii, da ngeen ni mbir mi ngeen koy fay taalaat ko quoi. Tey boo leen cliquer rek day dox. Ngeen installé fii, boo leen ko installé ngeen ko installé fii fekkee bi en temps day taalaat. Fii moom ci deuxième mën ngeen ko installé ci deuxième mat bi nga installé. Boo bëggee installé fii nga installé nga folder bi installé, génnaat pare ñëw ci partie bi installé deuxième bi. Fii tamit ci deuxième sept nga installé. Après ngeen fayaat ci taalaat ko fii voilà. Ay après ngeen tëj. Fekkee ne c'était moom après fii moom dossier script bi ngeen ci dugal rek. Après dinaa wan nag ngeen def ko ci peut-être après ngeen lancé bi ñu xool. Voilà sama gars yi, bu ñëwee ni leen ne la bu ñëwee da ngeen ñëw ngeen bës en F11. Voilà, fi mu ni affaire yaa ngi nii F1 ngeen fii fay inventaire. Après fi nga jëndee say ñaan, say tekk boo bëggee yooyu. Paramétrage bi kil baa ngi nii, paramètre yaa ngi ngi xool leen naan activé ko, ñu ko activé. Dina xool ay wàcc